Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax ne tey aussi dañ déplacé wu ñëw ba fii ci Kër Massar, plus précisément ñoo ngi Pël ga ci seen émission Après Combat. Tey ñoo ngi ñëw seet si un espoir, comme j'ai l'habitude de le dire, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence, ki ma ñëw seet si tey mi ngi yoo ci turu Boy Banxaas. Boy Banxaas numéro 2, di pensionnaire de l'écurie Kër Massar mbooloo. Moom laa ñëw seet si, di bandi géew, mën a bëre lool, gëm boppam, nekk ci yoonam di ko ñafe depuis des années, mais waxam bariwul, day dem bëre daan ñëw toog. Tey nag ma déplacé wu ñëw fas yéene séq ak moom waxtaan, xamal leen sama gars yi kan kan mooy kii di Boy Banxaas numéro 2. J'ai l'habitude de dire que mbër bu ndaw bi mooy màgg doon mbër bu mag. Kon xamee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax. Boy Banxaas numéro 2, écurie Kër Massar mbooloo, mooy sama invité tey. Rakk ji, maa lay ziar.
Maa ngi lay ziar, Seydina.
Ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax.
Naka ji tey?
Ñu ngi sant Serigne Touba bu wér.
Boy Banxaas numéro 2, pensionnaire de l'écurie Kër Massar mbooloo, dëkk fii ci Kër Massar Pël ga. Avant tout, lan ngay nuyoo ñi lay seetaan?
Waaw, avant tout may bégge sama gars yi.
Mafia bi.
Ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw fii pour xool, déglu, xam lu Boy Banxaas war a indi ak lu mu war a wax.
Ñëw teewee si émission bi.
Waaw, teewee si émission bi nag. Waaw, bu loolu weesoo nag, may sant di gërëm rek. Xam nga, waraguñoo sant di gërëm sax, dañoo war a nuyoo.
Yow da ngaa tiit. Yow commencé goo di sant di gërëm, doo nuyoo dèjà ba fin bi dèjà nga sant gërëm.
Waaw, noonu la demee.
Wala ngaa tiit li nga jàkkaarloog man instant bi?
Non, du ma tiit, yow xam nga bu baax.
Waaw, mais nuyool, nuyool, après ñu continuer ba fin bi nga sant gërëm.
Xam nga bu baax. Waaw, maa ngi sant ñëpp nag.
Nuyu, nuyu.
Waaw.
Nuyool.
Auzu billah, bismillah, ini wala Yàlla. Jërëjëf borom Touba.
Voilà.
Ñu ngi sant Yàlla bu wér. Di julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Di nuyoo suñu dëkkandoo yëpp. Waaw.
Ñi nga dëkkal.
Mënuñu, waaw, mënuñu lim fenn. Mais ñu ngi nuyu suñu dëkkandoo yëpp.
Nee nañu dëkk, nee nañu dëkk ak mbër dafa metti.
Waaw, dafa metti.
Jour combat riiree coow.
Booy Banxaas, Boy Banxaasu ñëpp la.
Ndeysaan.
Waaw, bu loolu weesoo nag, ñu ngi nuyu ñëpp daal, bàyyiwuñ kenn.
Jaajëf.
Waaw.
Boo na ñëpp, ñëpp a ngi ci. Yaa ngi nuyu ñëpp.
Waaw.
Benn instant, rek ji, dama naan Boy Banxaas, c'est un ancien gloire, ancien mbër la. Moom nga tuddee sa bopp.
Waaw, ancien mbër la.
Maanaam loo bokk ak moom wala lu waral nga bàyyi ñëpp tuddee sa bopp Boy Banxaas?
Waaw, Boy Banxaas, am nan loo xamante ni jot nañ koo xam si moom, am na loo xam jotuñu koo xam si moom.
Li nga jot a xam lan la?
Waaw, ndax mën naa ne sax du suñu papa, suñu maam la.
Sa maam la.
Suñu maam Waaw.
Yow sa maam la. Boy Banxaas mee na. Boy Banxaas bu mag.
Bu mag.
Yow sa maam la.
Boy Banxaas numéro 1 la ak numéro 2. Voilà, léegi nag ñoom dañ fay nekkoon, nekk Kër Massar, doon fi ay référence, di bëre, doon fi ay champion nag, doon ay der.
Ba ñu tuddee woon ko arène Boy Banxaas.
Voilà.
Ok.
Léegi nag grand yi fi nekkoon doon mbër, nekk ay mbër, nekk ay lutteur, di bëre. Xam nga, ñëw wane wuñu tur boobu noonu quoi. Man ma gis ni tur boobu noonu référence la si dëkk bi.
Nga ne tur bi warul dee.
Ma ne warul dee, waaw, noonu la demee.
Nga jël duppee ko sa bopp.
Man ma ñëw jël ko duppee ko sama bopp. Avant ma kaa duppee sama bopp sax, sama yaay moo ne ma carrément kooku de boo ko tuddee sa bopp, yaakaar naa Kër Massar amul ku lay kuy toog ni xaw ma Boy Banxaas.
Xaw ma ko. Aha aha Nga jël tur bi.
Ma ne ko waaw, noonu la demee sax. Ma jël tur bi.
Kon histoire bi noonu la fa demee.
Noonu la demee.
Mais sa histoire ak làmb, yow sa wàllu bopp, fan la tàmbalee?
Waaw, sama histoire làmb mbapat la woon.
Mbapat.
Waaw.
Ok.
Mbapat laa démarré.
Ok.
Waaw.
Def nga ci ay jaloore.
Nekk fi nekk, waaw, def naa si ay jaloore.
Mbapat am nga loo fi def?
Mais xuusuma si lu bëri.
Ok.
Mais yaakaar naa képp ku xam Boy Banxaas, du Boy Banxaas bii nga xam comme tur bi, guy gi nga xamoon, guy gi.
Guy gi.
Ba may Waaw, ba may
Ba ngay mbapat, guy gi nga daan demee. Bi ngay pare pour dugg ci arène bi, ci nga jël Boy Banxaas. Ok, mbapat yi loo ci def?
Mbapat bi, Boy Banxaas bi si mbapat la démarré. Am samay grand frère yu nekk si koñ bi. Xam nga, tëgg làmb, ay meeru mbootaay tëgg ko. Xam nga, bëgg làmb nag di ko dund, ma ñëw indi tur boobu, foofu laa indee premier tour bi foofu.
Boy Banxaas.
Foofu moo nekk sama dernière mbapat bu ma bëree.
Ok, après nga dem arène.
Si laa fa jógee nag dem arène.
Mais booy mbapat ñan nga daan?
Mbapat ñi ma daan mënu ma leen a lim, bëri na.
Comme kan ak kan ak kan, comme ñan?
Su ma la waxee kan ak kan ak kan ak, am na ñoo xam mën nañ cee gis seen bopp, ndax man ak ñoom nii la
Booy kon tojoo fenn, kon daanoo kenn.
Waaw, Non, du ma lim, du ma lim kenn.
Bu dee mënoo lim rek, ça veut dire tojoo fenn. Nu mu demee noonu? Mais l'affaire de mbapat loolu temps booy la.
Waaw, temps booy la.
Waaw, mbapat da ngay toj koñ bi, kee toj koñ bi, ñu boole leen.
Waaw.
Mais instant bi yéen ñëpp ay doomu ndey ngeen, xam naa ne instant bi yéen a bokk Kër Massar.
Ñun ñëpp ñoo bokk Kër Massar, ñun ñëpp ay doomu ndey la, ñun ñëpp xamante nan. Mais man maa dul cité benn tur, man Boy Banxaas.
Pare woo pour citer kenn ci ñi nga jot a bëreel mbapat?
Pare ma pour citer kenn, mais képp ku ñoo la, képp ku ma laalanteen mbapat rek, xam nga kuy Boy Banxaas.
Ok.
Xam nga sax kuy guy gi laay wax.
Ok, d'accord. Rakk ji, je vais dire une chose. Gis nga ñiy seetaan déjà mën nga leen tromper, mais man mënoo maa tromper. Yow yaru woo, agresseur nga ci biir géew, da ngay agressé mbëri leen teg lu metti. Kon du ma ñëw seet si la émission nga yaru yarul di sëgg comme ça di du ma la ci bàyyi. Il faut que ce soit bien clair. Est-ce qu'on est d'accord?
Ah.
Jël nga ay tournoi mbapat, am na tournoi yoo jël?
Waaw, jël naa tournoi.
Loo jël, lan ak lan, lan ak lan?
Jël naa drapeau.
Mës nga bëre daan jël drapeau?
Waaw.
Tournoi.
Waaw.
Nga daan ñëpp, say morom yëpp jël drapeau.
Daal ñëpp jël sama drapeau.
Ak lan?
Làmb jooju noonu, mën naa ne sama benn grand frère sax bu ñuy wax jaat, mu ngi vidéo yëpp. Làmb mbapat boobu noonu.
Nga daan ñëpp tournoi.
Waaw, bi ma mujjee jël drapeau boobu tudd si booy banqaas.
D'accord. À part drapeau bi, lan nga jël? Jël nga ay mise xaalis wala saako ceeb wala- Jël nga xaalis.
Jël naa xaalis. Jamono yooyu ay paquetu meew lañ doon teg.
Waaw, loolu temps booy la.
Waaw.
Waaw.
Ma të samay morom nag. Waaw, wax nag baaxul, mais dañuy ñaan Yàlla. Xam nga li nga xamante ni moo nekk suñu kanam.
Di nga wax nag, wax baaxul, mais di nga wax parce que tey dama déplacé wu pour wax loola.
Waaw, loolu am na, loolu dëgg la.
Di nga wax booy banqaas.
Waaw.
Parce que aussi il faudra aussi ma xamal gars yi benn affaire. Ah, bëri na fi ay phénomène, ay jeunes phénomènes yoo xam ne ñu ngi ci làmb ji di def lu remarquable, loo xam ne dañ ko war a siiwal, wane ko, mais ñi ko war a def duñ ko def. Te rakk ji, damay faral di wax naan mbër bu ndaw bi, maa ngi doon mbër bu mag. Gisal tey benn booy banqaas nekk ci koñ bi comme ça, dem bëre daan ñëw toog, nga ne eh booy bi eh 5 ans plus tard mu téye làmb ji. Fekk ne bi nga koy gis di ko xeeb, moom dafa gëm boppam, di ko ñafe, am ay grand, am ay waa ko ñoom ñoo xam ne gëm nañ ko, jàpp ne mën na doon yi Balla Gaye, mën na doon yi Modou Lo. Yow nga gis ko xeeb ko, 4 ans, 5 ans plus tard mu téye làmb ji. Tu vas te dire que oh ndeysaan, booy bi ba mu tolloo ci 2, 3, 4 combats, mënoon naa dem jëli ko, mënoon naa liggéey temps ci carrière am. Daaw bi ma demee écurie Kër Massar Mbooloo, bokk nga ci rare mbër yi ma ciblé ne la rakk ji kaay, bokk nga ci ñi ma njëkk a interrogé, n'est-ce pas?
Waaw.
Après sa combat ba mu desee bañ ne suba nga war a bëre, ci lañ arrêté activité yi, parce que yaa ngi waroon bëre le 15 mars 2020 nga waroon bëre, journée Ngéwël gi production.
Waaw.
Nga waroon bëre ak Lac Rose bu Daaru Gëm sa bopp bu Tëngéej. Bañ ne suba ngeen war a bëre, ngeen préparé lépp ba desul dara, ñu ne la arrêté nañ activité sportive, nga waajalaat un an. Keroog dem nga bëre sa jour combat, ñaari combat moo amoon, bële laa demoon.
Waaw.
Mais n'empêche, je me suis dit que booy Bankass bëre na daan, il faudra ma déplacé wu ñëw wax loo ko, parce que foog ñu médiatiser jeune espoir yi, ñi nga xam ne dañ nekk ci yoon di prouver.
Waaw.
Mais rek dañu dellu si waat sa premier combat arène. Nga bëre kan?
Sama premier combat arène.
Waaw.
Maa ngi bëreeg Laay Pythagore.
Lay Pythagore numéro 2 bu écurie Serif bu Tëngéej. Fan la woon?
Bargny.
Bargny la woon.
Waaw.
Nu mu demee?
Dama ko dóor yóbbu ko ardo ñaari yoon.
Da nga raag ak moom, moo tax ma ne la agresseur nga. Arbitre dafa sifflé, nga raag ak moom.
Waaw.
Xeex ak moom ba blessé ko.
Ba bagaar lu metti.
Ok.
Waaw, mu dem ardo.
Mu dem faju ñëwaat.
Mu ñëwaat, ñu bagaaraat. Mu demaat ardo.
Nga blessé waat ko, mu demaat ardo faju waat ñëwaat.
Mu ñëwaat, ñu xeex. Mu yaakaar dama koy continuer, ma tibb ko fel ko.
Jàll romb ko.
Waaw.
Maanaam di genre xajal ma ma jàll.
Kese.
Nga daan Laay Pythagore numéro 2. Bi nga ci jógee, deuxième combat bi nga am kan?
Deuxième combat bi la am Lay Seras.
Lay Seras. Lay Seras ban?
Moom moo ma daan.
Lay Seras bu benn brak.
Waaw.
Boobu fan la woon aussi?
Boobu Iba Mar la woon.
Iba Mar.
Waaw.
Lay Seras, saison boobu la bëri trois combats, trois victoires. Boobu mooy sa première défaite.
Mooy sama défaite, waaw.
Lan moo la xañ?
Dara.
Excès de confiance wala dala waroon daan daan la wala?
Dama jàpp ne daf ma waroon a daan rek.
Ok, da nga jàpp ne jour boobu daal dala waroon a daan. Nga dem parce que joxe nga lépp.
Joxe naa lépp.
Mu joxe. Ngeen bëre action ci kaw action.
Ndax mbër moom du la daan ngay taxaw naan ay lii laa def wala lii laa def. Non, non, man melu ma noonu. Man mbër bu ma daan damay jàpp ni suñu borom moo ñëw ma tax ma daanu. Li ma war a def yëpp def naa ko.
Parce que da ngay uti.
Jeex na tàkk.
Boo amee jubilé, boo amul.
Bi ma daanoo dama jug tàcc samay supporter, encouragé leen. Ni leen man la damay dem de, te bu ma leen ko waxee na ngeen ma gëm.
Di maanaam Di genre tey bëri naa daanu, amee naa leen bor, bor bi dinaa ko fay.
te loolu moo nekk si man. Waaw.
Te noonu nga ko defee sa combat suivant bi. Bi nga jógee ci Lay Seras nga am kan?
Ma am benn mbër bu dëkk fële, nu mu tuddee sax.
Kan la ci?
Xaw ma ko sax, xaw ma. Xam nga gars yi moom dañ lay jox mbër yoo xam doo leen xam. Siiwuñu quoi, man moo loolu rek moo ma sonal.
Fan la woon?
Damaa xamul, damaa xam xamati moo sax fan la. Barki borom Daaru Salaam.
Sama gars yi doon ma dimbali ci troisième combat bi, moo kan la woon troisième combat bi?
Fee la woon Iba Mar, mais xaw ma exactement kii.
Iba Mar Diop, mais mbër mi man mi sama wàll boobu sama xel génn na ci. Mais boobu da nga dem bëri daan wala boobu da nga ñàkk?
Non, non.
Boobu nu mu demee?
Bi may wax nii boobu tamit Bargny la woon.
Bargny.
Xaw ma Tëngéej.
Ok, Tëngéej wala Bargny?
Tëngéej la, dama ko daan.
Boobu da nga dem bëree daan.
Waaw.
Nga fay bor bi.
Waaw.
Nga signé trois combats, deux victoires, benn défaite.
Waaw.
Quatrième combat bi nga am kan?
Quatrième combat am Baye Tafatine.
Baye Tafatine.
Waaw.
Au stade Iba Mar Diop.
Waaw.
Xamoon nga Baye Tafatine avant?
Xaw ma ko sax.
Gëmoon nga ne mën nga ko daan?
Ak ma kaa gëmoon.
Du boobu laa la fekk nga dem fële Géejawaay, yow ak Baye Demba. Pape Demba.
Pape Demba.
Pape Demba. N'est-ce pas, combat bi ci moom la jaaree.
Waaw, Marley moo fa woon, mu fa woon toog sax.
Voilà, ma romb leen Alba Géejawaay.
Ngay xaar Baye Tapha Tine.
Ma koy xaar foofu, mu ñëw sol jàllaabeem di ma napp. Mu ñëw sol sama yëre yëmbax, wan ko ni man li ma yore si doole xaaj bi yoroo ko.
Laajuma, su ma laajoon dinaa ko ne jaaral feneen.
Waaw, non, du la laaj sax, ndax xam nga gars yi dañuy bëgg a bëre. Ñëw fekk la ngay wut nekk sa benn yoon boo xamante ni Ndaanaanu bërekat la.
Baye dafa toj mbapati de. Baye Tapha Tine dafa toj mbapat de. Est-ce que xam nga ni am na fi ay mbër yu ñu tudd ci arène bi ca kaw a kaw a kaw.
Kooku ku dul ndaanaanu bërekat doo ko jël.
Baye Tapha Tine daan na leen mbapat sama kanam.
Man xam naa loolu bu baax.
Voilà.
Mais bañ taxee dama nekk mbër. Xamal ne ndaanaan nga am.
Ah, loolu nga ko wax.
Doomu Kër Massar village.
Loolu nga ko wax.
Ragal.
Loolu nga ko wax.
Buñ duggee si géew bi ngay comprendre.
Wax nga ko loolu ba mu dégg ko.
Ba mu dégg ko.
Jour ji arbitre sifflé.
Jour signature bi sax ñëwul. Barki maam Cheikh Anta ñëwul. Mais jouru làmb ji, lu ko neex nag def na ko de. Waaw, pour napp ma, pour xoxatal ma.
Jéem la wàññi.
Ma ne ko da ngaa xamul ki nga war a sëggal. Mais buñ duggee si biir ngay comprendre.
Bi arbitre sifflé génn seen diggante, loo def?
Arbitre duggee génn suñu diggante. Làmb jaa ngi fii si télé bi. Boo bëggee ñu tegal ko léegi nga seetaan. Duma ko duma daan ko.
Baye Tapha Tine.
Barki maam Cheikh Anta.
Da nga xeex ak moom.
Dama xeex ak moom, duma ko daan ko.
Da nga xeex ak moom, duma ko daan.
Moom jotul dem ardo sax, ngaam yee debuwaate. Déggoo ma de.
Dégg naa la, ak maa la dégg.
Waaye Tapha Tine bu seetaanee dina xam ne man maay wax ak moom.
Ak maa la dégg, pourtant ndaanaan la.
Bëre, déggoo li ma la wax, ndaanaanu ndaanaani la.
Nga bëreeg moom, duma ko daan
bëreeg moom, wan ko ni carrément ndaanaan nga may ndaanaan.
Ok, ñaari ndaanaan lañ boole.
Lañ boole.
Mooy waral des fois ci reportage bi ma ne ndaanaan daan na ndaanaan daan na.
Jeex na tàkk.
Il fallait am ku dem, am ku xaar.
Man ku dul ndaanaan doo ma daan.
Yow yaa dem, moom mu xaar. N'est-ce pas?
Dañ doon séddoo foofu.
Waaw, voilà, noonu la fa demee. Nga signé trois victoires, benn défaite. Cinquième combat bi nga am kan?
Ma am kii ma mujjee bëreel.
Usine Patar.
Usine Patar.
Cinquième combat bi moom moo yàqu woon déjà sa diggante ak Lac Rose. Bu Daaru Gëm sa bopp.
Waaw.